Sedd na di jaaree noonu aussi di jaajëfal bu baax a baax kii di président Macky Sall. Naam, 12 ans yi bëri na loo xam ni tabax na ko fii biir Sénégal, waaye am na loo xam ni daanaka loolu la Sénégalais yi mënul digérer ba jaaree daal di ko fay sanctionné. Di ko jaajëfal bu baax a baax, di ko ñaanal yoonu jàmm, liggéey bi nga xam ne aussi mi ngi koy daal di xaarandi fële ca Paris, Yàlla defal ko si jàmm ak salaam. Fële gi na ca Maroc mu fas yéene dem pour noppalu aussi, Yàlla nag fa Yàlla defal jàmm, defal ko li nga xam ne nag moo di salaam. Kii di président Bassirou Diomaye Faye, nu ñaanaat encore une fois Yàlla na yéen bi oyof ci moom ba nguuram gi képp kuy sénégalais mën ci gis seen bopp, rawatina ndaw ñi nga xam tey jii dañoo jàng pare yor seen i lijaasa te mun am fenn foo xam ni fa noonu mën a liggéey. Entreprise yi nga xam ne aussi ñoom ñoo ci daal di nekk fii bi Sénégal, moo xam bu sénégalais moo xam bu étranger yi, na def kéemtalaay kàttanam ba sénégalais yi mën ci gis seen bopp. En tout cas, chantier yi nga xam ne ñoo ngi ko fay xaar bëri na lool. Alors père doyen, dafa am, maa ngi naan père doyen sax, dafa am kenn ku ma doon woowee père doyen, ma tur boobu mi ngi ñëwaat sama xel sax. Doyen, dafa am.
Boo ci jël rek baax.
Dama ko sonal moo tax. Dafa am si gouvernement sànq yaa ngi ko doon junju ginnaaw ba nga waxee rôle bi président Ousmane Sonko war mën def. Ñu ngi xaarandi aussi kii di Tahirou Sarr. Naam, fan yi ñu si bëri ñu ngi yëkkati ay kàddu di ko jagleel kii di Tahirou. Dafa defoon benn sortie mu ñuy xamal ni buñ ko defee ministre de l'Intérieur wala ministre chargé des Affaires extérieures, dafay nekk li nga xam ni dafay jël li nga xam ne moo di carte séjour teg ko fii ci biir Sénégal, rawatina li nga xam nag moo di sunu mbokku guinéen yi. Bu mu waxee loolu, ñu si bëri am conclusion yu ñu siy tiré. Ñii ni loolu bu amee, est-ce que du indi benn rëq-rëq sunu digganteeg lii di réew Guinée lu ci wala Mali wala Côte d'Ivoire wala képp koo xam tey jii étranger nga di daan sa doole fii ci biir Sénégal? Tey jii ban jàngat ki mën def ci bëggu-bëggu kii Tahirou Sarr bu nekkee li nga xam nag moo di ministre de l'Intérieur?
Jàngat bi du lenn lu mooy leptoo faytoo. Waaw, kàddu gu ëmb la.
Leptoo faytoo.
Li Sénégalais yi di daj ci yeneen i réew, ñu leen di wutloo ay kayit yoo xam ne ni seen xaalis daanaka la ñuy bëgg rek, mais kayit yooyu sax mën ko am te du tere liñ lay def ñu bëgg la ko def, def la ko. Waaw, parce que Sénégalais yi la ñuy jànkoonteel bitim réew, waxuñu ko kenn. Moo tax man ba ma doon liggéey ci rajo Yoon Wi fële ci Youssou Ndour, dañ ko fa ubbi woon, mais lu nekk lañ ma daan wax. Daan ma téléphoné parce que rajo bi muy door amul woon téléphone, ma joxe woon sama numéro. Ñu may woo, ñu tàmm ko, tàmm ko, tàmm ko ba mu xam ne ba nga xamee ni nag ñoom xam nañ ni sama numéro la. Dama daan ñibbi sama kër sax ñu woo ma, di ma wax loo xam ne nii ci la ñuy daj foofu bitim réew. Mburu du ko daj ci taal. Yeneen réew yi dañ lay laaj ay këyit, sonal la wit ba pare ñu ci këyit yi dafa am app boo xam ne nii moom ngay am. Waaw, buñ la gisee daal app boobu wees, sa yaram du ko fekkee. Am na si ñoo xam ne dañuy daj lu ne, mais loolu tax ma ni immigré du jëlee koppar ba yónnee la ko rek, sant ko nga ñaanal ko, parce que na mu def ba am ko, bu la ko nettali woon tey di nga ne ko carrément ñibbisi. Waaw, parce que man dem naa Europe ba tey, xam naa lañ fa nekkee. Dem naa ci yeneen réew yoo xam ne fii ci Afrique la, xam naa aussi sénégalais yi lañ fa nekkee. Mais coono bu rëy lii kii wax Tahirou wax, man ànd naa ci, parce que dem naa ba proposer ko ne ko bu fekkee ni pour defar ay sketch yoo xam ne sketch de sensibilisation la. Moi je suis prêt. Man dama je l'approuve, j'approuve li mu décidé. Loolu lu baax la, lu wér la, te c'est normal. C'est normal, yeneen dëkk yi buñ koy def kay, mais ñun li tax ba duñ ko def? Lépp too faytoo.
Absolument, mais aussi mën na indi aussi benn leeral ci wàllum sécurité, maanaam ku fi dugg nu xam kañ nga fi dugg, ku fi génn aussi nu xam kañ nga génn, fooy nekk aussi nu mën ko xam. Loolu aussi am na solo ci wàllum sécurité bi.
Waaw, ci wàllu sécurité bi, mais koom bi muy dugal sax encore moo doon leneen, parce que yeneen dëkk yi ñoom koom lañ ko wutee. Waaw, dañu dollee ko seen koom. Waaw, c'est-à-dire ñoom du ñu nangu nga ñëw seen dëkk, liggéey fa am fa koom, bëgg a génn yóbbu ko noonu. Ñoom loolu du fa dox de. Yow lu mu bon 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 dana am luñ ci teq. Féetale ko seen réew. Boo sàgganee sax la nga gañe woon, bu doon ni million tey, genn wàll gi lañu jël dugg seen réew.
Te loolu, bu fekkee ne ñoom gis nañ ni c'est normal, pourquoi pas fii Sénégal ñu def ko? Parce que day yokk koom aussi. Loolu moom dëgg wër peng la. Ba pare nag di nga xam ñiy dugg, ñiy génn, ñaata bés lañ fi toog, ndax seen bés yi yi ñu leen may jeex na wala jeexul. Mais sinon tu te réveilles avec une population boo xam ne ñu déjà torfakàlla, macha Allah, 18 millions yi ñuy wax, ñoo ngi bëgg sax déjà boo amee koom boo xam ne lu mel ni pétrole ak yi mu war laa jëriñ. Donc loolu yëpp boo ci gañee xaalis da nga leen ciy sedd.
Absolument.
Ah, te sa biir réew la kii. Réew yi ko am yëpp duñ doxale noonu de. Moom xaalis bi ci réew ma lay des, ñoo xam lañ koy doyee. Mais sedduñ ci kenn. Nangu nañ nga ñëw liggéey ba xuuge, la nga ciy am di nga ko ci am. Waaye loolu lu néew la. Boo gisee liggéey bi ñu lay dénk, dafa mel ni yow dañ lay ŋàcc. Daanaka même sax lan lay fay ak di la ko laaj ci kii bi, soo moytul mu tolloo. Mais lu nekk mi ngi ci. Tey man je suis d'accord avec lui.
Très important. Merci beaucoup Père Lamine, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Macha Allah, waxtaan bi am na solo ci journée bi nga xam ni moom nañ dund tey, muy passation pouvoir entre président Macky Sall ak kii di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Installé nañ ko fële ca palais ba. Moom président Macky Sall génn na ñaanal ko, yéen bi daal di oyof ci kawam. Ginnaaw bën la dalalee waxtaan ak yow, jaajëfal la bu baax a baax. Tey ji président Bassirou Diomaye, lan nga koy ñaanal?
Ah, lu baax, lu yëw. Loo xam ne dana ko gunge, jàppale ko ci liggéey bi. Yan bi dafa diis. Yan bu diisee nag, da ngay ñaan suñu borom mu mën a tegul sa bopp. Parce que comme ci boppam lay kii, may ñaan Sénégalais yi ñu may ko jot goo xam ne ni dana ko mën a toog au moins mu noyyi bokk pour jublu ci yëf yi. Loolu tax tey Sonko ba ñu paree ci installation bi rek, kenn gisatu ko. Ndax mu libéré ko, parce que yi ñuy wax yëpp dégg ko féetale Sonko daf koy dégg. Te am na ci yoo xam ne nii vraiment boo comprendre tegalee na bàyyi rek xool leen.
Exactement.
Bu nekkee ci wetam moom moo xam. Waaye naa cinq ñaari président mënu fi nekk nangam nangam ñun. Jomaay la ñu fal ak yooyu, mais Jomaay Sonko ko fal. Yaa ngi fàttaliku benn mara bu baax, muy Mara Niass.
Mara Niass.
Mu doon wax ne Sonko day falu te mooy fal kii fale. Kii falu.
Bu mu koy wax yàgg na.
Sonko day falu te mooy fal Kii falu.
kii falu.
Loolu yàgg na ko wax.
Yàgg na ko wax.
Tey wax jaa ngi ni. Wax jaa ngi ni. Kon nag moom aussi nañ ko bàyyi xel. Te di ko ñaanal Yàlla vraiment, en toute sincérité, moi je l'estime bien. Mara mu jàkkaarloog yow lépp loo xam ne nii tooxi doon la te mu nar a kii, moom dëgg rek lay wax. Ci jaar ci du ko yàqal dara. Soo bëggee mu wax la dëgg, soo bañee mu wax la dëgg. Yow nag yaay seet.
Ku dëggu la.
Waaw. Loolu moom je peux confirmer. Ak wuuteeg ñi nga xam ne nii tey dañ lay bëgg a wax Sandaga, ñëw na la marché moo fa am. Sandaga ñëpp xam ni marché fa am. Waaw, dañ noonu la Sandaga pare daan ne la marché moo fa am di. Kon lan la ñu bëgg a wax? Am na ñu bari ñu dem vaar fi mu nekk nii. Parce que la ñu waxoon ak la ñu foogoon amut. Waaye moom kenn du ko yóbbu vaar. Parce que li mu wax c'est clair.
Gisaguñ nu yóbbu ko vaar de ba léegi.
Sonko day falu te mooy fal kii falu. Loolu la waxoon.
Exactement.
Ah, ma di leen gërëm, di leen sant. Di nuyuwaale askan wi nga xam ne nii.